Waaw, sama gars yi, maa ngi leen di siyaar. Xanaa ñu def benn live bu gàtt rek, du yàgg dara quoi. J'espère que yéen ngi ci jàmm. Voilà, xam nga, man Ousmane Ba bëgguma di waxantu quoi. Lépp lu ma wax rek suba ba ngoon, takk leen ko téere. Lépp lu ma leen mas a wax matin ba soir, li ciy dëgg, li ciy nuroog dëgg ak li ciy nuroog ay fen, lépp dëgg la. Parce que man duma nit buy waxantu, bëgguma waxantu, duma dugg ci loo xamante ni leeruma. Lépp lu ma wax am na lu tax ma wax ko, lépp lu ma bind am na lu tax ma bind ko. Lépp lu ngeen mës a dégg ma bind wala lépp lu ngeen mës a dégg ma wax, bind leen ngeen teg wala ngeen def capture d'écran ngeen teg, tôt ou tard da ngeen koy gis. Parce que en réalité man dama nekk nit boo xamante ni dama bëri kersa en réalité quoi. Ñu bëri nag mënuñu koo gëm quoi, parce que damay def ay live ak affaire yooyu. Donc rus naa ñu naa ma yaa fen lii wala yow yaa waxoon lii te amul wala lii ak lii quoi. Donc bu ngeen may déglu rek te bëgg a xam, bàyyi leen xel bu baax si lu ma leen di wax toujours quoi. Comprendre ngeen? Baba Aïdara, Baba Aïdara moom xamuma, moom xamuma quoi. Xam nga, bi ma njëkkee def sortie wax ci moom, dafa jóg dem woo femme boobu quoi, mooy Matis 45 pommes. Kooku invité ko ci live am, mu wax ma fa lu ko neex, tuddul sama tur nag. Te man su may wax damay tudd tur, man damaa tudd turam direct, mënoon naa tudd sama tur. Mu wax lu ne, mu accusé affaire yooyu quoi. Amul problème. Moom mu ngi États-Unis fii à 0 mètre, man maa ngi Montréal. Lépp lu ma ko wax loo xamante ne du dëgg, moom am na ay papier foofu, na ñëw fii mu jël avocat mu porte plainte wala mu porte plainte foofu. Man mun naa ko wuyu si foofu, amul problème. Man fu ma neex dem, aw ma accès interdit. Baba Aïdara, c'est un connard, c'est un imbécile, mbaam la. Vous comprenez? Parce que fii lépp loo wax VAR mu ngi fi. Moom bi ma ko waxee, bi ma waxee ni jot na xaalis, jot na terrain, dama cee am ay preuve yu leer. Man lépp lu ma mës a wax dama am ay preuve am, te dama leen a denc ci ay loxo yu wóor. Am loo xam ay journalistes yu nekk ci ay différents pays ñoo ko yor, am loo xam ne sama ay avocat ñoo ko yor. Vous comprenez? Sénégal dëkku damm la en ce moment nii, dëkku mbaam la. Sàcc, détournement, corruption, injustice, jaay doole rek moo fa am, te moo fay am ba Macky Sall jóge fa. Te Macky Sall, c'est sûr que du poser candidature am 2024. Loolu man am naa ci lu ma leer nañu ko miti, te xam naa kan ak kan ak kan mooy nekk candidat. Am na suñu bëri en ce moment nii, buñ demee élection 2024 duñu valider seen candidature. Beaucoup de gens seront déçus, dinañ génn yëngal nii ay quelques jours après, du mujj fenn, parce que tout est mis en place pour ñu contrôler bépp manifestation bu am Sénégal. Même bu dee 2 millions de personnes ñooy manifester, sécurité bi dina leen contenir, c'est-à-dire dina leen maîtriser. Man maa la ko wax, Macky caaxaanul, foowul. Vous comprenez? Scandale yi mu def dafa bari, te waxoon naa ko, bu sàccee élection yi du gouverner ci jàmm. Instant bi lu mu mën mu ngi koy def pour man ñu extrader ma, mais xamul man na laa toogee ci biir réew. Moom xamu ko. Ba pare bu xamoon man maay kan, dina ma moytu. Xam nga, dama def live l'autre jour quoi, ma def erreur, am wax bu ma wax, wax boo xamante ni dëgg la. Man lépp lu ma wax dëgg la. Am sama benn xarit On a grandi ensemble, sama xarit la, xam na lépp ci man. Mu ne ma: "Bro, def nga erreur, waroo woon wax loolu ci yow, parce que du n'importe qui moo war a xam loolu ci yow." Ma ne ko loolu moo koy wax sa tayu ma ko, dama mer, sama yaram a tàng, dama ko wax loo sax xaw ma lal la. Mais man, képp ku ma laal doo fanaan ci kaw suuf. Répété naa ko un milliard de fois. Ñëpp ñoo xamante ne classé na, dañ ma classoon, c'est-à-dire ñu may fenal wala dama xeex ci internet beeg ak fu mu mënta doon, ba ci Baba Aïdara. Gis ngeen li ko dal, dara xewagul. Ñoom ñëpp benn par benn ñu ngi feeñ. Ba ci sax am na yenn activiste yu jigéen yoo xamante ni nee nañ ñoom ñoo njëkk a wax ci kaaw Rachel bi. Lan moo tax ñun ñuy xëccoo di ci wax? Mais njëkk a fecc taxut a mujjee ci géew. Ñun ñoo bokk liggéey bi. Ku si nekk, bu fekkee li ngay def c'est naturel, bu fekkee li ngay def Yàlla moo tax nga koy def te Sénégal moo tax mu koy def, kii njëkk cee wax wala kii mujjee ci wax amul solo, na ci ñëpp waxandoo rek. Comme ça au moins ñu sensibiliser Sénégalais yi. Man li may def xam naa ko bu baax, vous comprenez? Caaxaanuma, man damay liggéey. Man je travaille, je travaille. Puis de quatre ordinateurs laay tim da si def li ma ciy def, vous comprenez? Donc man faalewuma état bi. Man damay joob, caaxaanuma. Kan laay joobal? Sénégal laay joobal. Fayuñu ma ci un franc nag, amul kenn ku ma ci fay dërëm. Te pourtant mënoon naa laal xaalis bu wax tal, toog fële noppi, jàpp sama ñàmbur. Te wóor na Yàlla, li may def si suuf moo gën a garaaw li may def ci kaw. Lu si bëri maa ngi koy lijjante Sénégal, Sénégalais laa koy defal. Un activiste du abandonné. Mën nga nag am ay déception, mën nga mer, mën nga mere gars yi parce que jàpp ñu ci xeex bi ni ñu ci war a jàppee quoi. Mais un vrai activiste day nekk ci sa deret, te danga koy nekk ba ngay dugg biir suuf, danga koy nekk. Soit da ngay xeexee nii rek wala nga xeexee ne la quoi. Te man moom duma abandonné, même bu ngeen ma gisatul ci réseaux sociaux yi, maa ngi def li may def ci suuf. Xam nga Baba Aïdara nee na moom moo créé Ousmane Sonko compte Skype. Waaw, xam nga Sonko, Sénégal da koo ñor, développement wu Sénégal da koo intéressé, te bakkanam la ci teg. Moom même mu nekkul président amul problème, faalewul lool. Mais na affaire yi changé ba askan bi yëg ci seen bopp, ba ku xiif mën a lekk, ba ku feebar mën a faj, ba ku bëgg a jàng mën a jàng, ñi vivre ci jàmm, vivre nañu war a vivre, ñu bañ a amati ay problème mu inondation, bañ a amati ay problème mu ndox, bañ a amati ay problème mu coupure d'électricité. Moom looloo ko intéressé, te am na xam-xam bi, am na projet, te am na ay nit yu ko wër yoo xamante ni pare nañ pour jàppale ko. Am na ñoo xamante ni bokkuñu sa ci staffam, pare nañ pour jàppale ko, ñoo xamante ni Sénégal rek la ñor, vous comprenez? Léegi Baba Aïdara, pendant les élections, pendant la campagne électorale, gis ngeen fi mu attaqué fi Sonko ci façon bu ne. Nee na moom moo créé Sonko compte Skype. Waaw, parce que Sonko yooyu intéressé ko, parce que Sonko bi mu bëggee bind ci affaire pétrole bi, dafa xool Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi wax ci mbiru pétrole, ñi nga xamante ne am nañ ci xam-xam, ñi nga xamante ne yaakaar na ne ils sont pas corrompus, mu contacté leen. Ku si nekk mu laaj la loo ci xam, mu wax la livre bi mu bëgg a bind quoi. Il a été très honnête et très franc et très direct. Am ñu nangoo participer, am ñu nanguwul participer. Ñu nangoo participer, Baba Aïdara ci la bokk. Donc pour ñu échanger ñoom ñaar, Baba na ko nañ créé, bàyyi ma créé la benn, bu fekkee amoo Skype, bàyyi ma créé la Skype, ñu communiquer, ma wax la li ma ci xam. Baba Aïdara xam na trop ci affaire Petrotim parce que def na ci ay recherche, mais du moom rek moo ci xam dara. Am na ci xam ñu bëri ñoo xam ñu ngi ci coulisses yi, kenn déggu leen, vous comprenez? Ah, mais lépp lu mu doon def, il le faisait pas naturellement, il le faisait pour des intérêts. Dafa teg benn tànk bi APR, teg benn tànk bi Pastef, pour au cas où bu Ousmane Sonko gagné, ñu am luñ ko nommé, wala bu ñëla gagné, mu am lu mu ci am. Léegi ci biir loolu, bi mu ñëwee Sénégal, ñu invité ko Sen TV, gis ngeen ni mu waxee, mu tagg fa Macky Sall, tagg fa doomu Macky Sall. Doomu Macky Sall ki naa même pas 30 ans, luñ koy tagg, ban mérite la am? Mosul am salaire. Lépp lu mu am xaalisu Sénégal la. Te booy bi ay milliards la yor. Maintenance oto wu Assemblée nationale, lépp ci loxoom la nekk. C'est des centaines de millions CFA par semaine wala par mois, vous comprenez? Moom ak ay naar libanais. Même affaire ceeb bi nii, naar libanais bi jaay ceeb bi Mansour Faye, xaritu booy bi la. Naar libanais nu leen neexee la ñu duggee palais, vous comprenez? Léegi même affaire Rachel bi, man bind naa américain, tontu nañ ma, vous comprenez? Loolu ba pare, bind naa ci benn article, publié naa ko sur Kébétou ak ci yeneen site, wane ay preuve que Abbas Luft, il est recherché par l'FBI, c'est un terroriste, mooy financé mouvement Hezbollah, moom moo koy financé. Léegi man duma si sor nag, comme j'avais dit l'autre jour rek, mouvement Hezbollah peut être mouvement terroriste, man leeruma, parce que mouvement la boo xam ne dafay soutenir aussi peuple palestinien yi quoi. Te ñun ñëpp xam nañ Palestine ak Israël problème bu ñu am, te xam nañ ñu israéliens yi amee influence sur si américains yi, vous comprenez? Parce que Amérique, Middle East dafa soxla foofu contrôler ko. Donc Israël rek mooy allié foofu nga xamante ni dinañ mën a positionner foofu pour contrôler yeneen pays quoi, vous comprenez? Donc Amérique ba àdduna di tukki dafay protéger intérêt wu Israël. Donc tey américains yi mun nañ xëy suba ne murit yi ay terroriste lañ wala tëjaane mouvement terroriste lañ, parce que boo xoolee murit yi ni ñuy def, pratiquement moom la Hezbollah di def, c'est-à-dire ñoom dañuy cotiser, dañuy jàppalante, dañuy développer seen dëkk. Dañuy foo demee Touba tey, mouvement Touba ca kanam, loolu tamit beneen histoire la, dina leen ci wax. Dañuy ñu ngi tabax ay centre de santé, ñu ngi tabax ay juma, ñu ngi tabax ay route, ñu ngi defar affaire yu bëri quoi. Donc c'est la même chose, te Touba lañ koy defal, murit yi lañ koy defal, mu nekk lu ma rafetlu tamit quoi. Voilà. Léegi tey boo xoolee benn waaye bu tudd Alex boo xam ne nommé nañ ko ci affaire bi, naar la, moom ak Abdoul Aziz Mbaye, Abdoul Aziz Mbaye bu Platinum. Abdoul Aziz Mbaye mos naa def live ci moom. Abdoul Aziz Mbaye xaritu Macky Sall, booyam la bu baax sax, boo xam da koo jege bu baax, xaritu Maram Faye Sall, ay milliards lañ ko jox. Abdoul Aziz Mbaye doom Rambo moom lañ jàppoon ci autoroute bi muy laal benn gel ci biir otom, mais dañ koo bàyyi. Abdoul Aziz Mbaye doom Rambo boobu lañ jàppoon ci benn hôtel bu nekk Thiès, mu fay tëddee benn caga, mais ba tey ba suba kenn àttewu ko, kenn arrêté wu ko, vous comprenez? Abdoul Aziz Mbaye moom moo créé woon photo boobu noonu ñu defal Ousmane Sonko sikkim bi, wax ni terroriste la quoi. Moom moo ko créé. Abdou Aziz Mbaye moom moo nekk ci ginnaaw compte fake compte Facebook bu répondeur automatique yi nekk ci Facebook bi ak ci réseaux sociaux yëpp. Moom moo ko créé, moom mooy formé booy yi, moom moo leen di fay. C'est un informaticien, mais man maa ko jaaxal, vous comprenez? Te man informatique jànguma ko fenn, mais lu ma neex laa ciy def. Est-ce que comprendre ngeen? Voilà. Léegi moo tax ma ne affaire Yérim Seck bi, Yérim day am problème, day dugg. Loolu yëpp ñoom ñoo ko déclenché. Effectivement, ki ko accusé viol du viol, mais parce que gel bi moom moo nangu Yérim tëddee ko. Bi ëmb amee, Yérim jox na ko xaalis pour mu yàq ëmb bi. Loolu dafa am, lu leer la, dafa am ay preuve laa ci yor, dafa am. Gendarmerie buñ ma contacter, nañ ma contacter sama Facebook, ma jox leen preuve yi, amul benn problème. Lu ñu soxla Sénégal, buñ ma contacter ma jox leen ko. Buñ bëggee yenn preuve yi moom, mun naa leen ko jox. I don't care, I really don't care, vous comprenez? Léegi Baba Aïdara dañ ko jox pour mu bind benn article pour taxal Sonko. Mais mu bindee article bi ba pare, mu contacter benn site internet bu nekk Ghana. Bi mu contacter site bi, mu proposé ñooñu xaalis, fay leen pour ñu publier information bi sur Sonko, pour aussi ñu publier preuve yi, te preuve yow ay faux preuve la yu Baba Aïdara créé. Léegi bi mu fayee ñooñu pour ñu publier affaire bi, ñooñu publier affaire bi en anglais ak ay faux preuve, accusé Ousmane Sonko comme quoi que Tullow Oil, mooy benn compagnie boo xamante ne compagnie pétrolière la, Dañuy dem ci dëkk yu am pétrole, dafa jënd ay puits di ko exploiter. Compagnie boobu dafa intéressé wu ci pétrole lu Sénégal. D'ailleurs am na ay puits yu mu am Sénégal. Ñu ne compagnie boobu dafa financé Ousmane Sonko nangami million. Ah, fekk loolu ay fen la. Baba Aïdara moo ko créé. Site boobu publier article bi mu ko publier, Baba Aïdara woo Seneweb ak ay booyam doomu raam yu mel ne ay Daam Jee ñi moom leeral. Comprendre nga? Kooku live spécial laay def ci moom. Xam na bu baax kan mooy Ousmane Ba depuis très longtemps sax mu ngi may seetaan. Ñooñu reprendre article bi, publier ko ci seeni site, bind en français ba pare jël preuve, faux preuve yooyu Baba Aïdara créé te site boobu publier ko. Mais Baba Aïdara ba muy signé article bi, signé wu ko turam, daf ko signé ci turu Michel Madsen. Mais ci Madsen bi dafa am benn lettre bu mu ci changé. Loolu stratégie la yoo xamante ni ay skill la yu ñu lay jàngal école de journalisme, surtout booy def journalisme d'investigation. C'est la même chose les Chinois yi di def bu ñuy def contrefaçon, comme ñu defar benn dàll Adidas, et lieu ñu bind ci Adidas, mais dañ ciy bind Adiwas, Adiwas quoi, W Adiwas au lieu de Das. Bu ñu demee tribunal tey, du ñu mën ci ñoom dara. Adidas du mën ci ñoom dara parce que binduñu Adidas, mais même forme dàll bi la ñuy bind. C'est ce que Baba Aïdara a fait ci turu ndaw si ci article bi. Ma gisee article bi, ma def samay recherche, j'ai vu que ay fen la. Ma bind Michel. Michel moom mooy journaliste bi gën a xarañ ci affaire investigation. Ay documents yu bëri, ay cas yu bëri yoo xam moom moo ko réglé, surtout compagnie pétrolière yi, toujours moo leen di démasqué. Anglaise la. Bi ma ko bindee, ma bind ko, mu tontu ma, mu ne ma non, signé wul benn article ci site boobu. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma ne ko c'est bizarre. Kon alors man j'ai contacté samay contact, ma wax leen ni article bi faux la. Ke ñu wax ni moo ko signé nee na signé wul article bi, bindul article bi si site boobu, xamul sa site boobu, xamul sa kuy Ousmane Sonko. Ci la commencé intéressé wu ci Ousmane Sonko. Mais il fallait ñu xam kan moo bind article boobu. Ma nekk ci, nekk ci, nekk ci, man ak femme bi ñu nekk ci, nekk ci, nekk ba on a trouvé que Baba Aïdara moo woo site bi, te numéro bi woo site bi ci turu Baba Aïdara la nekk. Femme bi, bi mu contacté Baba Aïdara ne ko on a trouvé numéro bi woo site bi nekk Ghana, ci sa tur la nekk. Baba Aïdara ne ko dañoo pirater téléphone am. Est-ce que comprendre nga? Baba Aïdara, xoolal xaaka bu la neex ci kaw suuf, bu la neex nag ci kaw suuf, wala képp koo xamante ne am na xam-xam ci mbiru hacker, c'est-à-dire pirater téléphone, mun nañ ko pirater, dugg ci biir téléphone bi, te borom téléphone bi du xam ne sa pirater nañ téléphone bi. D'accord na? Message bu mu recevoir, ki ko pirater day recevoir même message. Message bu mu envoyé, ku ko pirater da koy recevoir. Données yi nekk ci téléphone bi wala ordinateur bu dee moom lañ pirater, ki ko pirater lépp lay am accès, mot de passe yi ak tout. D'accord nañ ci loolu. Mais amul benn pirate ci kaw suuf bu mun a pirater sa téléphone di def appel à partir ci sa téléphone. Munul nekk, impossible. Loolu amul. Ku la wax am na dafay fen, amul. Donc c'est toi qui as appelé yow directement pour ñu publier le article boobu, te da nga cee fay. Li may wax, boo ko weddee, encore une fois, portal plainte. Ousmane Ba laa tudd, Montréal laa dëkk, fii laay résident laa fi et dama fay nekk en règle. Donc je suis très très facile pour autorités yi retrouver ma. Est-ce que comprendre? Te jëlal vidéo bii ma lay wax comme preuve, parce que boo demee tribunal porte plainte, am na ay traducteurs sénégalais yu nekk fii, nga fay leen même pas 500 $, ñu traduire ko en français officiellement, comme ça juge bi comprendre lan laa wax ci vidéo bi. Xamoo ma sax. Ulay Sow, sa yaay laaj, damal nga laaj ko kan mooy Ousmane Ba. Sa yaay bu la jur, Ulay Sow, damal nga laaj ko. Est-ce que comprendre nga? Léegi bi loolu amee, mu tiit, te fu mu toll ne moom li mu xamul Journaliste boobu da ko porte plainte parce que faux et usage de faux la def, dafa utiliser turu jàmbur te da ciy am problème. Léegi moom bi mu defee, bi mu génn, bi mu publier ne dafay def benn, dafa def benn documentaire ci affaire pétrole bi, ci affaire documentaire bi BBS def, dafa bëgg a wax ci affaire Alioune Sall, menacer Alioune Sall quoi. Ci la ko gars yi woo, jox ko liñ koy jox. Moom xam na, man xam naa. Est-ce que gis nañ menacé waa ji? Fekk lépp moddu lekk la. C'est que le gars n'est pas honnête. Gel yi ngay waxal suba ba ngoon la ngay wax ak ñoom, photo yi nga leen envoyé lépp ñu ngi ko yor teg, te bés bu jotee rek dinañ ko publier. Damal ci sëriñ bu la neex nag, wala nga dem ci ku la neex, damal sa ci Yàlla, mënul ci man dara parce que def na li muy def ci man ba pare te du ko dindi. Suba ngeen de comprendre kan mooy Ousmane Ba. Dootuma wax ci man nag parce que ku pare pour dee, kooku xeex ak moom du metti, ko xam moom du yomb laa bëgg a wax quoi, day metti trop. Malheureusement Sénégal dafa bëri ay mbaam, bëri ay nit yoo xamante ni ils sont pas honnêtes. Dañoo bëri su suñu intellectuels yi, suñu journalistes yi, suñu personnalité yu bëri honnêtuñ quoi. Seen intérêt rek, dañuy utiliser peuple bi ba ñëpp tàccu tàccu, après ñu virer quoi. C'est-à-dire dañuy wut tur, wut tur, wut tur, wut tur ba am tur, après ñu menacer état bi pour ñu nommer leen quelque part wala pour ñu jox leen xaalis. Excusez-moi, ñi ñu fi nommé fan yii yëpp, gis nga ñoom ñëpp a fi attaqué woon Macky ne dafa am looy rus. Xoolal Moussa Sy, amul lu mu fi waxul Macky Sall. Tey mu ngi nii nommé nañ ko PCA di laal plus de 7 millions CFA. 7 millions CFA, salaire xaw ma 10 millions, salaire ñaata jeune la? C'est salaire plus de 80 jeunes ñu jox leen ci liggéey. Donc encore une fois, Macky Sall ñëwul pour développer Sénégal, il est venu pour s'enrichir, pour moom, ay mbokkam ak ay nitam. Léegi nag bu fekkee loolu noonu sénégalais yi neex na leen, bu fekkee d'accord nañ ci loolu, yéen la concerné quoi, ngeen continuer ci. Mais ñun suñu wàll, suñu côté, on va continuer à sensibiliser ba ñuy dugg biir suuf, ba suñu dernier souffle, on va continuer à sensibiliser. Même bu fi Ousmane Sonko tey jëloon pouvoir bi sax, billahi, on va continuer à sensibiliser. Te lépp luñ leen wax suba ba ngoon, bu ngeen amee patience tuuti rek, da ngeen ciy gis. Parce que man su ma doon fen wala ñu corrompre ma ko, noppi naa bu yàgg ko, nit ñi saaga nañ ma bu yàgg. Est-ce que comprendre nga? Voilà, loolu la quoi. Mais nag kenn mënu leen réglal seen problème, yéen rek yéen a mën a jóg ngeen réglal ko seen bopp quoi. Comprendre nga? Ku si nekk ak sa façon aussi boo koy régler. Léegi avant may continuer, ma ñëw tuuti ci mbiru fii Canada un peu. Xam nga man Europe laa nekkoon di fa vivre. Après ay quelques at ma xamante foofu ak sama jabar quoi, américaine, ma tax ko ñu dem États-Unis. États-Unis musuma tenter nag parce que amoon naa possibilité dem fa, mais du dëkk bu ma mës a tenter quoi. Mais après ma dem, ma demee avec le temps, après Yàlla def ñu tàggoo et tout ça, mais on a resté des amis quand même parce que nit ku baax la. Après ay quelques années ma def ko États-Unis, après ci laa ñëw fii quoi. 2012 laa fi njëkk a ñëw, 2013 ma ñëwee, après ma feebar fii, après ma dellu Sénégal, après ma ñëwaat quoi, delluwaat, ñëwaat, delluwaat. Donc mais depuis 2017, presque 3 ans maa ngi fii quoi, delluwaatuma. Mais wax dëgg fa Yàlla, man dama wër àdduna quoi, mais communauté sénégalaise bi ma fekk fii Canada, fii rek la am. Canada Yàlla dafa def plus de 90 % wu sénégalais yi fi nekk, c'est des responsables, ay nit yu bien, ay nit yoo xam ne dañoo jàng vraiment. Fii ay doctorants ñoo fi nekk, ay médecins ñoo fi nekk, ay ingénieurs ñoo fi nekk, ay avocats ñoo fi nekk, ay économistes ñoo fi nekk, ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne fii ci ay cabinet yu mag la ñuy liggéeyee. Su bëri dañuy jàngale sa université yi fii. Moi souvent su ma tasee ak ñoom ñuy waxtaan wala affaire yi wala ñuy échangeante, dama leen di wax toujours: Sénégal ñi ko war a développer, je pense que la majorité bi ñu ngi Canada quoi. Pourquoi pas ngeen créer benn mouvement wala benn parti wala ngeen dem récupérer dëkk bi, développer ko, parce que dëkk jaambur ngeen nekk di développer.
Toujours dañ naan no grand wala boy wala ñi nga xam ne ñoo ma mag wala ma mag leen. Maanaam non, xam nga Sénégal dafa metti quoi, problème dafa bëri, problème dëkk la bu naqaree zéro. Ñun bàyyi ñu fii, ñu ngi suturulu. Te effectivement wax leen dëgg, ñu su bëri ci ñoom fii dañoo jënd kër, nekk ak seen jabar ak seeni doom, nekk ci situation bu bien financièrement, amuñu benn problème. Ok, la majorité bokk ñu nekk communauté bu calme, communauté bu ñu respecté, communauté boo xamante ne kenn mus leen dégg ci benn problème. Am na nag ay quelques doom ram quoi, du si ñàkk, te ñoom xam nañ seen bopp. Mais dafa am ay ñoo xamante ni Sénégal lañ jógee direct ñëw fii. Am na si ñoom benn 10 % wala moins de 10 % la ñuy doon sax, ñoo xamante ni ay artistes yu nekk Sénégal ñooy am contrat fii ci ay concert yu ñu fi war a def wala ay soirée, ñu dugalaale ay nit, jaay ay visa. Xam nga affaire delu visa yooyu rek, ci ñooñu ci leen ñëwaale quoi. Am na si ñoo xam ne ñoo fi def fii yenn affaire yu dëmm yi quoi, ñoom ñoo ko fiy def. Am na si ñoo xamante ni aussi États-Unis, loi wu DACA bi ba ko Donald Trump annulé wala bi mu ci commencé andi problème, ñu su bëri ak ñi nga xamante ni seen kayit, seen cas États-Unis dañ ko denied, c'est-à-dire dañ ko refuser seen demande de résidence wala ñu am problème foofu, dañoo daw ñëw fii. Canada, superficie bi moo ëpp États-Unis. Benn dëkk la bu am 10 provinces ak trois territoires, donc rëyul quoi. C'est, je veux dire, peuplé wul quoi, mootuñu sa 50 millions de personnes par rapport ak États-Unis nga xamante ni presque 500 millions de personnes, 400 et quelques. Mais fii économie bi dafa dox, dëkk bi dafa bëri liggéey, dañoo am problème main d'œuvre quoi. D'ailleurs, gouvernement Sénégal bu intelligent woon dafay ñëw def benn partenariat ak gouvernement wu Québec pour ñuy jël Sénégal ay jeunes di leen andi fii ñuy liggéey, c'est-à-dire ay visa temporaire la quoi. Léegi nga xamante ne dañ lay jox visa foofu, nga ñëw fii, entreprise bi embauché la, nga liggéey un an. Bu un an yi jeexee, da ngay dellu, groupe boobu day dellu, beneen groupe ñëwaat liggéey un an dellu. Léegi ñi njëkkoon ñëw, il faut ñu xaar deux groupes ñëw ba dellu, ñoom ñuy doog a ñëwaat. C'est-à-dire mun nga ñëwaat sax plusieurs fois, def campagne, am say multimillions, ñibbi Sénégal sa investir sa projet. Loolu yëpp ay idée la. Man loolu mun naa ko dox fii, mais il faut gouvernement Sénégal accepte ko. Ak problème yi ma am Macky yëpp, tey su Macky accepté woon pour ma dox loolu, man dama koy dox. Te bu ma ko doxee day nekk, man xam naa fan laay jaar. Je le fais pas pour Macky, mais je vais le faire pour les jeunes, pour les Sénégalais, pour mon pays. La plupart présidents ñi leen entouré intelligent wuñ, seen intérêt xaalis rek, newuñu fi pour askan. Ak d'autres idées yoo xamante ni on peut l'utiliser pour dimbali jeunes yi ñu liggéey, parce que jeunes yi bu ñuy liggéey rek, dëkk bi day tranquille. Gars yi dootuñu am sa jotu président wala gouvernement wala problème mu lay quoi, parce que am nañ xaalis. Bu robinet coupé sax, am nga loo jëndee bidon litre di 10 litre Kirène. Est-ce que comprendre? Mais yoroo ñaari kasaara na, amoo liggéey, jàng ba pare wala amoo benn métier, sa xol di tàng, ngay dem douche mu amoo sa loo laaboo wala loo sangoo, da ngay mer. Loolu moo andi problème yi partout, vous comprenez? Léegi ñi fi dugg si dernièrement jógee États-Unis ak ñi nga xam ne nii lañ duggee fii, dafa am si ñu jógee États-Unis ñoo xam ne ay Sénégalais te ay bande lañ yu mag waa xam. Man États-Unis, j'étais pas ami avec eux, mais xamoon naa leen quoi. Ñoom xamoon nañ ma aussi. Ñu nekk New York, ñëpp a leen xam, ñëpp xam lu ñuy def. Quelque ci ñoom biñ fi ñëwee, kenn ki am na ku ko jox sama numéro, mu woo ma: "Waaye grand Ous, naka ma affaire yow, foog ñu gisante." Chaque jour ma naan ko tey suba, tey suba, tey suba. Yàlla def musuñoo gisante. Bi mu duggee fii ba léegi, dafa mel ni dafa am lu muy téye, lu may bloqué pour ma dem rencontrer ko wala pour ma ne ko mu ñëw rencontrer ma. Te effectivement man loolu la, xaw ma lan la nag, mais am na lu ma protéger ba daw ma ci moom quoi. Ñooñu lañ fay xaalis fi pour ñu dem rey benn avocat. Dégg ngeen ko temps yi ci news yi quoi, ci actualité bi. Ok, léegi ñooñu dañoo commencé yàq deru Sénégalais yi vivre fii, comprendre nga? Dañoo commencé yàq Deru sénégalais, communauté sénégalaise bi nekk fii, nga xamante ni dañ leen a respecté, nga xamante wax dëgg fa Yàlla, ay nit yu bien lañ, ay nit yu calme lañ, ay nit yu organisé lañ. Par exemple, regroupement wu les Sénégalais du Canada, RG xaw ma lan, mu nga fi di defal lu bari sénégalais, di dimbali sénégalais. Man bi may doog a ñëw fii, yoruma dërëm, aw ma un franc, aw ma fu ma dëkk, aw ma fu ma nekk. Benn Sénégal boo xam ne xaw ma ko sax moo ma héberger këram pendant un mois et demi, ba pare jox ma xaalis pour ma dem jël chambre. Ma dem jël chambre, di dox ci glace bi, di dem di liggéey, di ñafe ba tey, alhamdulilah quoi. Fanaan naa sax ci ay suufu pont fii, fanaan naa plus de 2 mois ci ay suufu pont. Waa jooju bi may jël si, ci buntu benn métro la ma jël si, métro boobu laa doon fanaan. Barke salaatul fatiha, Yàlla moomu tim, ci buntu métro boobu laa doon fanaan. Mu tolloog weeru koor, may woor te du ma am lu ma lekk. Damay toog ay 5 jours, 6 jours, du ma am lu ma lekk, du ma am lu ma naan, aw ma dara. Te y a plus de 10 000 Sénégalais fii, xaw ma leen, xamuñu ma. Bu ma gars yi waxee demal sa ci communauté Sénégal, maa leen daw ma, parce que am na lu may bañ. Fekk li Yàlla di def, man bi may jógee Sénégal, fi ma jëndee sama billet d'avion, dafa am ku ma jox yóbbante quoi. Yóbbante bi, dama wàññi samay bagage pour yóbbu yóbbante waaj ndaw si quoi, parce que ki ma jëndal billet bi ASECNA lay liggéeyee quoi. Léegi benn collègue am bu liggéeyee ASECNA, boo xam du sa sénégalais, genre pays ñag yooyu la, jabaram ak doomam fii lañ nekk quoi, jabar ji fii lay jànge. Léegi ma andel ko affaire bi. Ma ko andee, première 5 jours yi man hôtel laa nekk quoi, comprendre nga? Après ma yóbbul ko affaire yi. Léegi bi ma ko yóbbulee affaire yi, ma fekk doomam dafa feebar. Xaw ma sax am na doom, mais fi ma toog xam naa ne xale ngi ci biir kër gi. Xam nga man sama noppi du dégg dara, bruit zéro. Te dafa feebar. Ma ne ko: "Ana sa doom dafa feebar?" Mu ne ma: "Waaw, noo ko xamee?" Ma ne ko: "Dama lay laaj rek." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Andi ko." Mu andi ko, ma teg xale bi sama kaw, ma ne ko: "Tàngalal ma ndox, tàngalal ma ndox." Ma def ci li ma ci def, na ko raay ko ci yaramu xale bi yëpp. Mu raay ko ci yaramu xale, barki salaatul faatee, xale bi ci la jóg, ci taxawaay la jóg. Loolu du sa miracle, du lu rëy, parce que peut-être am na ci yéen ñu may seetaan xam nañ loolu ci man du dara, doomu Yàlla la rek. Te baaxee naa ñu bari. Macky mënul ci man ñaari salaamaaleykum, moom xam na ko. Léegi bi ma amee problème fi ma dëkk, ma nekk di fanaan ci mbedd mi, glace bi, aw ma yëreeg seddaa yu baax, aw ma dalu seddaa yu baax, yoru ma dërëm, xaw ma fi kenn, wala ñi ma fi xam mënumaa dem ci ñoom parce que ay doom raam lañ, parce que am na lu ma sekkoon ak ñoom bi ma fi njëkkee ñëw. Am na su koo xam man ak moom ñoo jaakaarloo benn kër foo wandoo, te moom mu xam ni bu dee Sénégal rek seen kër a xat, pas suñu kër ñoon. Woowu ma ko, ah, parce que mbaam la, du doom ram quoi, parce que ay parents, macha Allah, alhamdulilah, Yàlla na leen Yàlla yaram, mais moom imbécile la bu mag. Léegi femme boobu ma yóbbul yóbbante, moom laa woo, expliqué ko sama problème, mu jox ma benn numéro pour naa dem ci benn juma quoi. Su ma demee juma bi foofu, ñoom dañ ma lijjanti sama problème. Daw ma ci juma bi, ma ne ko amul problème. Mu woowaat ma ne ma: "Dem nga?" Dañuy teg sante quoi. Ma ne ko: "Noo, daw ma." Mu ne ma: "Xaaral ma woo sama benn copine sénégalaise bu dëkk à côté fii, ma laaj." Mu woo copine sénégalaise am boobu, kooku wax ak jëkkëram, jëkkëram na: "Non, loolu amul problème, c'est un Sénégalais comme nous, on va l'aider." Kooku moo taal otom, ñëw fekk ma ci buntu métro bi, jël ma yóbbu ma këram. Moom ak jabaram ak ay doomam ñoo dagg, ay doomam xale, xamul ne sa pédophile la wala criminel la wala sàcc la wala la, mais ils m'ont hébergé, jox ma may lekk, jox ma may naan, et m'ont assisté, muy Mor Ndiaye ak Kumba Si. Ba àdduna di tukki, du ma sonn ci di leen remercier ak di leen ñaanal. Léegi nag ci biir loolu, ki nekkoon président regroupement fii, Ibrahima Sakho, ñëw na fa seet sama ci biir kër gi, mais fekkuma fa. Mu bàyyi fa benn enveloppe bu am 100 dollars. 100 dollars, ça fait ay 50 000 CFA. Ma jël ko, remercier leen, amul problème. D'habitude bëgguma ko may defal quoi. D'habitude man maay bëgg di defal nit ñi, mais aussi voilà, rëy baaxul quoi. Boo nekkee ci situation, ñu defal la da te Yàlla tax, da nga koy accepter quoi. Parce que man tey, man ñaata vie laa sauvé, ñaata nit laa defal. Su ma nee kenn du ma defal aussi, dafay mel ni dama égoïste quoi, parce que plaisir bi may am di defal nit boobu, plaisir la nit ñi di am pour defal ma quoi, comprendre? Léegi Pour man, association sénégalais bi nekk fii dafa war a dem police dénoncer affaire yi pour ñu setal yeneen deru sénégalais. Si loolu laa bëggoon na expliquer rek. Après ñu jàll ci leen, parce que tôt ou tard, mun na gaaw comme mun na yeex, sama livre dina génn, sama biographie, qui je suis, ce que j'ai fait, ce que j'ai vécu ak li ma bëgg a defe, lépp lépp dina ci nekk. Mais Ousmane Ba du koy abandonné, parce que lu nekk rek ak mamaaw. Publié naa photo ba ma ànd ak Adja Sy. Adja Sy, Yàlla dafa def ñu xamante, te moom moo ma contacté. Boobu maa ngi États-Unis di jël ay xale yu feebar di leen yóbbu ñuy faju. Moom mu am benn cas, mu récolté ci xaalis, wax ma ko, ma jàpp ci ba xale bi faju. Ci noonu lañ xamante. Mos na ma invité ci benn njagamaar. D'ailleurs photo boobu noonu, jour invitation wu njagamaar boobu, y avait moi, Baba Maal ak Assane Dioma Ndiaye ak Bouba Ndour, je pense. Léegi Yàlla def ñu xamante, mu ñëw sama kër, may dem këram. Man damaa am jabar, moom mu am jëkkër, ma nekk frère am, mu nekk sama sœur. Parce que salaatul faate, période boobu moom liggéeyul, jëkkëram Boubacar Ba liggéeyul. Boubacar Ba, ñun ñëpp xam nañ ni c'est un des plus grands réalisateurs en Afrique de l'Ouest, bare xam-xam, dégg tubaab, ku mën liggéeyam, nit bu honnête, mais ku ñàkk fula ci kanamu Adja. Moom Adja moo tax mu abandonné l'autre femme am, mooy yaay ñoom Billy Boy, Billy Joe, mooy Gabi bi def moom it day réaliser quoi. Comprendre nga? Adja, man maa leen di jox luñ lekk, man maa leen di fayal seen facture, man maa leen jëndal télé bu ñuy seetaane. Boobu ma xool ay bagage am, maa leen dañ leen a def lu doy waar, te effectivement dañ leen a def lu doy waar, il faut mu dañ. Ma jël leen, ma yóbbu leen ci Pauline Gomis. Pauline Gomis, képp ku dëkk Parcelle ak Cité Fadia xam nga kuy Pauline. Pauline sama sëru bopp la, ku Yàlla may. Ma ne Pauline, c'est que ñu si bëri dañuy ñëw foofu pour seetlu rek tani, mais Pauline li mu xam moo ëpp tani, li mu mën moo ëpp tani. Ma ne ko kii sama sœur la, jàppale ko. Pauline na ma amul benn problème, yow koo ma àndal dinaa ko jàppale parce que dangaa baax. Ma ne ko man xaw ma luy baax, je suis moi naturellement. Pauline sangat leen, defar leen, sarax yi man maa ko fay, Pauline man maa ko fay, nag bi man maa ko jënd. Fekk Youssou Ndour bi ma amee projet télé, Boubacar Ba la ci njëkk a waxal. Ñu Boubacar Ba bind projet bi, ñu tuddee ko Kamel Production. Youssou Ndour mu ngi may déglu, wala ñu jege Youssou Ndour ñu ngi may déglu, Kamu Seck mu ngi may déglu, Bouba Ndour mu ngi may déglu. La may wax mënuñu koo dindi. Ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba benn instant ñu dégager si Boubacar Ba. Après ci lañ tuddee même projet bi lañ maintenir, mais ñu tuddee affaire bi Télé Futurs Médias. Youssou Ndour monté affaire am yëpp, mais recruté wuñ Boubacar Ba. Ma ne leen dem leen TFM ngeen wut fa suuf ngeen andi ko. Ñu dem TFM wut fa suuf andi ko. Man ma def ci li ma ci def, ñi ci war a def def ci liñ ciy def. 5 jours lañ ci teg, Youssou Ndour woo ko. Ñoom loolu duñ ko weddi, jox ko téléphone, jox ko oto, jox ko salaire, embauché ko, mu nekk fa ba tey. Moom moo yore TFM bu Thiès. Te Boubacar Ba RTS dañoo xëy rek waa ji daax ko, te xamul luñ ko daaxee. Xam nga RTS dafa bëri affaire liggéey, affaire yooyu quoi. Man RTS moo fay dem aw moo fa 5 ans ak waa troupe jotaayu xale yi bu Ibrahima Ndiaye. Maam laa la waxoon naa la def moom mooy papay Mouhamadou Mouhamed Ndiaye. Moom laay wax na ma laaj Fatou Ndiaye grande sœur Ousmane Ba beneen doomu arab man comme jinne quoi. Mais après lépp di ngeen ci xam dara, dina leer. Mais lan moo yàq sama diggante ak Adja?
Moom loolu du ko wax. Adja Seye moo xam, moo tax man ma xam Degen Simer. Degen Simer, lépp lu mu doon sol ak lu mu doon takk, man maa ko doon jox. Boobu maa ngi dem Inde di jënd ay bagages, di andi ay accessoires. Ba tey fayuma sama xaalis, moom Adja ak Degen Simer. Mais Degen Simer, comme Yàlla def dafa génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yaram. Man may naa ko lépp lu ma yoraloon. Ma yoroon la ma xaalis bari. Su ma demoon tey ci Baabu, maître Baabu, ne ko sa jabar daf maa yoral xaalis, ay coow lay andi rek. Mais man këram googu noonu Maris, dugg naa fa, toog ci salon bu lëndëm bi, ñu toog, benn xale bu jigéen daw rek, daw rek, mel ni ku rëcc rek, ñëw toog sama kaw. Ma xool xale bi, mu nekk genre down yooyu quoi, mooy mongal. Ndeke xale bi dañ koy tëj ci biir kër gi, mais jour boobu dafa rëcc. Dañ koy tëj quoi, dañ koy tëj, bëgguñu mu génn, dañ koy sa nëb. Loolu ñu xam maître Babou duñ na ma maa ngi fen. Man du ma fen, man waxaguma sax. Man su ma waxee Sénégal tas, ba su ma waxee Sénégal ma day tas complètement. Mais am na loo xam ne àdduna jaralu ma ko, du ma wax. Am na loo xam ne du ma ko ŋaan. Ban intérêt la ma amal? Mais damay wax rek, man yaa xamtewu ma, man benn par benn, gooto par gooto, même su may jël 50 ans, bu jotee rek lu jot dinaa ci wax. Donc encore une fois, ñun benn peuple lañ, benn bopp lañ, benn dëkk lañ. Mais am na ay doomu ram yoo xam ne ñu ngi bëgg a tas Sénégal, te jaxase tariixa yi, di andi ay débat yoo xam musoo koo dégg, yoo xam ne amuluñ benn njëriñ, yoo xamante ni duñu développé. Ku nekk di ratatati gauche droite, fekk li ñuy wax maîtriser wuñ ko, xamuñu ko. Vous comprenez? Macky Sall moomul Sénégal, baayam moomul Sénégal. Ñi nekk ay ministre, ay député, ay Massamba, keneen ak keneen, ñi fa nekk di sàcc xaalis, di détourner, di jël alalu askan, moomuñu Sénégal. Sénégal dëkk la boo xam waruñoo am problème mu ndox en 2020, waruñu am ay problème mu électricité. Sénégal n'est plus un pays pauvre, on a des ressources, mais des ressources yoo xam ne jaay nañ ko wala xaalis bu dugg leerul wala nuñ ko jaayee leerul, du yoon, c'est pas normal. Ba pare ñoom ñu bëgg ñun ñu noppi. Noppi pour lan? Ñun duñu noppi, duñu noppi, kenn mënuñu noppiloo. Bu ñuy suul, bu ñuy suul sax am na nu muy demee, ñun dinañu wax. Bu ñu defaree ba def leen sëy bi ba takkuñu ba war ñu suul sax, suñu dernier mot dinañ ko wax. Moo tax li may wax ci Baba Aïdara du dañ, du dañ. Lépp lu ma fex moo commencé wax ba léegi, kenn mënu koo dindi. Am na nag ñu koy comprendre nii, am ñu koy comprendre ne, am ñu koy comprendre neneen, parce que ku si nekk ak sa niveau de compréhension. Am na ñoo xam ne dañuy comprendre très vite, rapidement, am ñoo xam daf leen di jël temps bu bëri, am ñoo xam ba àdduna di tukki duñu comprendre parce que ay mbaam lañ, bugguñu comprendre. Man ñooñu waxuma ak ñu. Encore une fois, ñun du Sonko, du Mademba, du Massamba. Ñun Sénégal moo ñu intéressé, moo ñu tax jóg. Man boog personnellement Ousmane Ba, xam nga Khalifa Sall mu nekk nit ku yërëmtalu, nekk nit ku bien aussi, wax dëgg fa Yàlla dafa bien. Ok, gis nga ñun ñëpp a ko fi défendre, ñun ñëpp da ko fi défendre pendant 3 ans yi ñu ko fi tëj. Ok, l'autre jour publié na sama mur comme quoi que am na ay pourparlers entre moom ak Macky Sall pour ñu mu bokk ci gouvernement bu bees bi. Il est présenté pour le prochain premier ministre du Sénégal. Ok, lu tax bëgguma ci woon wax nag, parce que man nit su ma amee fu ma la teg te nga mérité foofu ma la teg, bëgguma wax dara loola yàqal. Khalifa Sall am na droit bokk ci gouvernement Macky Sall bu ko neexee, loolu moom la concerné, problème am la. Léegi après ñi ko topp nag, ñoom ñooy décider ndax dañuy continuer soutenir ko même bu bokkee ci gouvernement Macky Sall wala dañ koy quitter. Loolu ñi ko ay militant am la concerné, concerné wu ma. Mais man li ma ci concerné mooy wàll bi ma ci am en tant que sénégalais. Loolu dama koy wax, kenn mënu ma ko tara wax. Khalifa Sall bu weddee li ma wax, na def démenti, na def démenti, mu assurer sénégalais yi que li ma wax amul, que du bokk ci gouvernement wu Sénégal.
Macky Sall, wala duñ ko nommer quelque part wala quelque chose, wala du soutenir Macky. Xam nga, bu fekkee ni Macky tërale plan, bu fekkee réussir na ko, buñ demee élection 2024, am na ay candidats yu bëri ngay dégg nii ak ay leaders de l'opposition ak ay politiciens duñu bokk, seen candidature kenn du ko valider. Léegi Macky Sall moom xam na du présenté wu troisième fois, parce que bu ko defee rek problème dina am. Moom xam na ko, accepté na ko, mais mu ngi wut ku ko remplacer. Essayé na booy Fofana bu con boobu mu nommé ministre, essayé na ak Idi, essayé na ak ku nekk, jàllul. Mais à la fin on l'a dit Khalifa Sall. Te effectivement man gént naa loolu quatre fois avant may am information yi. Gént naa Khalifa Sall sol lu wax tal nekk biir palais, te li ma leen wax du day. Léegi xawma nekkam biir palais boobu jour bi mu tasee ak Macky ci affaire gestion de corona Covid 19 bi la, wala jour bu muy nekk président au Sénégal la, xawma, Yàlla rek moo xam. Mais Macky li mu bëgg mooy jël Khalifa mu posé candidature am, ok, def ko premier ministre des moins, jox ko mu gérer yenn projet yi, liggéey yenn affaire yi, bluffé Sénégalais yi, gars yi fàtte la passé, vie bi xaw a tranquille tuuti pour prochain 3 ans yu ñu jëm, gars yi tàccu Khalifa, ñu dem élection 2024. Mu d'ailleurs élection du am sax 2024, 2025 lay am, bàyyi leen ci xel bu baax. Bu ñu demee élection 2025, il faut retarder affaire bi un an. Bu ñu demee élection 2025, Khalifa Sall, Macky soutenir ko financièrement, techniquement, lëba ca affaire, sàcc affaire, jox pouvoir bi Khalifa Sall, parce que xam na ne Khalifa rek moo mun a bloquer Sonko. Khalifa il est aimé, nit ñi dañoo am yërmande ci moom, macha Allah, ak lépp lu mën taxaw, nit ñi dañoo am yërmande ci moom. Te bu boobaa Dakar du taq, parce que lébu yi dañuy ànd ak moom, Dakar waa yu bëri dañuy ànd ak Khalifa, parce que am na fu Khalifa jaar ak moom, jaar ak ñoom. Comprendre nga, ñoom ils pourront maîtriser yeneen raisons yi, amul problème. Loolu mooy projet bi. Te bu Khalifa Sall jëlee pouvoir, ñaata mandat lay toog? Deux mandats, n'est-ce pas? Sonko kañ lay nekk président? Tontu leen kon, kañ la Sonko di yore réew mi? Fii ak 15 ans Sonko du nekk président bu ñu amul chance. Léegi loolu nan la ñuy def ba loolu du dal souteneur Sonko yi? Lan moo ñuy def ba loolu du dal Sonko? Am na solution, am na ay stratégie yu ñu mën a utiliser pour bloquer idée wu Macky Sall boobu. Kan moo xam stratégie boobu? Man xam naa ko, peut-être keneen xam na ko, mais nan la ñuy def ba mettre ko en place? Loolu mooy question bi. Moo tax quand je critique Pastef am ñooy mer, mais ay critiques yu objectif la, ok, c'est pour pousser gars yi ñu liggéey, parce que Sonko a besoin de tout le monde. Mais am na ñoo xamante ni soxlawu leen, vous comprenez? Donc sama live mu ngi bëgg a gudd. Man maa doon partager ak yéen lii nii rek, mais waxuma sa lépp lu ma bëgg a wax, parce que dafa pare la ma bëgg a wax. Mais qu'il sache que Ousmane Ba Goto n'est pas n'importe qui. Man duma n'importe quel Sénégalais, duma n'importe quel doomu aadama. Je déteste de le dire, mais loolu mooy dëgg. Moytu leen ma bu baax a baax a baax a baax. Wax naa leen ko un milliard de fois. Man Yàlla moo dimbale ba soxoruma. Su ma soxoroon rey naa nit yu bëri, wóor na Yàlla, te minute laa koy def. Mais du ma boobu nit quoi. Man toujours damay wax lu ma yéene nit lu bon, Yàlla naa ko ci jiitu quoi. Man soxoruma quoi, je ne suis pas méchant. Bu ma gisee nit bu am wala bu réussir, damay kontaan. Lu ma am mënu ma koo bokk ak nit ñi, soxlawuma ko, aw ma dara nag. Léeg-léeg sax ma toog am problème loyer wala problème benn affaire, mais damay sant Yàlla. Yàlla toujours daf ma ciy génnee quoi, toujours daf ma ciy génnee. Mais livre bi dina génn, te képp koo xam ne mos naa sekk ak yow quoi que ce soit, benn tur duñ ko changé, même noo yee ci nekk comme ça. Ay photo sax dinaa ko ci publier, Sénégal yëpp gis, teg seen bët xam. Dans ma vie, j'ai rencontré des vrais doomu nit yu bon, Ñoo xam ne am naa sax ak ñoom doom, comprendre nga? Mais aussi j'ai rencontré ay nit yu extraordinaire, nit yu bien, ñoo xam ne defal nañ ma lu ne ak ñoo xam ne defaluñ ma dara, mais ils sont bien naturellement, ils sont été corrects avec moi, comme ni ma comporté ak ñoom positivement lañ comporté ak man. Mais il faut ñu bàyyi soxor, il faut ñu bàyyi soxor, il faut ñu bàyyi fen, il faut ñu bàyyi bañante bi, il faut ñu bàyyi di liggéeyante, il faut ñu bàyyi di def nit lu bon. Koo xam def loo dara nga def ko lu bon, boo amul sens nga def ko koo xamante ni moo la ëpp galaaj, ëpp la demen. Waxuma nag kuy takk galaaj, nit dina am galaaj te du ko takk. Voilà, moo tax moytu leen bu.